Xibaar bu tiis nag dikkal ñu fi, muy kii di Imam Alioune Badara Ndao. Moom nag moom lañ yëgle ne dafa wàcc liggéey ginnaaw bu ab feebar bu metti tëraloon ko fan yi yëpp. Biñ yëgee ne daa feebar nag, ci la ay Sénégalais volontaire laajal ko ci Kopar Express ba mu jot a am 28 242 000 yi. Waaye nag ñu xëy suñ borom dikk akub dogalam. Imam Alioune Badara Ndao nag kenn du ko présenté benn Sénégalais, ndax ñëpp xam nañ ko ci dëggu ak wooteel Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak défendre diine ji nga xam ne moom la ñu bokk. Yàlla ko suñ borom xaare ci aljannay firdawsi.
Tiis ak naqar bi nga xam ne Sénégal yeewoo na ko tey, kii di Imam Alioune Badara Ndao, mu nekkoon koo xam ne jàmbaaru diine la, waaye koo xamante ne jàmbaaru islam la, moo jot a ñàkk bakkanam tey ci mardi bi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Imam Alioune Badara Ndao, ku koy seet rek yaa ngi koy seedee ci jëf joo xam ne jëf ju baax la. Feebar boo xamante ni jotoon na ko cee dab ba am na lu ci jotoon a jaar ba mu nekkoon fële ci hôpital Fann. Moom ilaan Imam Alioune Badara Ndao jot na ñàkk bakkanam tey ci mardi bi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Imam Alioune Badara Ndao mu nekkoon nit koo xam ne lu ko waaye ci man di seede lu dul yiw ga, li ko waaye di man di seede mooy nit koo xam ne ku bëggoon diine la, waaye ku bëggoon islam la. Mu bokkoon ci groupe bi nga xamante ne mooy groupe Ànd Sàmm Jikko Yi. Moom Imam Alioune Badara Ndao ba tey tamit mu nekk nit koo xamante ni yàgg na fee teewal diine, yàgg na fee teewal islam. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.